Cant ak ngërëm, jaageen jëf mbokk yéen ñi nga xamante ni ay safoo di seetaan Syndicalisme TV, di dikkat ci xibaar yi nga xamante ni mooy lalu rek ci mbirum Anta Ndiaye, di xale boobee nga xamante ni dañ ko fekk mu ñàkk bakkanam ci anam yu doy waar foofee ca Bargny, niki altine 25 ci weeru avril, ci ab taax woo xamante ni si dañ koy tabax te yeggul foofee nag ci commune bu Bargny. Mbir yi nag am na lu bëri loo xamante ni jot na see leer bu ñu sukkandikoo ci enquête bi waa police daal di ubbi. Fësal na ay secret source yu ñu jotee nag, nee na ki nga xamante ni si moom la ñu njort ne moo faat xale boobee. Élément yu liet naa ba ci commissariat Bargny nag dal dinañu amal ab liggéey bu am solo ba dal di ko ne ciix teg loxo jàpp. Gannaaw source yi nga xamante ni jege na dossier Anta Ndiaye boobee nag, nga xamante ni ab tout tànk la bu am 8 at képp, nga xamante ni si dal di gëjoon nañ koo gis gannaaw ba mu wàccee école ba mu doon jàngee di école daara. Gannaaw si nag ci la ñu amal ay recherche di ay wër yoo xamante ni si ñoo ngi koy dal di amal, ca la ñu fekk xale boobee nag mu ñàkk bakkanam foofee ca Bargny ci anam yu doy waar, ci ab taax woo xamante ni yeggul. Gannaaw nag ba ñu ko jëlee yóbbu ko ca l'hôpital, ñu amal ab autopsie, waaye nag autopsie boobee nag dafa écarté, maanaam nanguwul benn yoon ne xale boobee nag dañ koo violé ba noppi dal di koy faat. Waaye nag Anta Ndiaye moomee nag, bu ñu sukkandikoo ci autopsie bi, dafa ñàkk bakkanam gannaaw bi nga xamante ni si dañ koo xoj, maanaam dal di koy ñedd ba mu ñàkk bakkanam, waaye itam amal ay coup di ay dóor yu métti ba mu jëlee ci ay gaañu gaañu yoo xamante ni si moo nekkoon ci yaramam. Loolee nag moo mujjee yóbbu bar sax xale bu ndaw boobee nga xamante ni Anta Ndiaye lay wuyoo, tolloon ci 8 at dong, doon jàngee foofee ca Bargny. Ay defkatu ñaawte jàpp ko, faat ko ci ab benn taax boo xamante ni yeggul. Enquête bi nag ci mbir nii li ci gën a fës ca la mu ca fësal moo di rek kañu njort ne moo ko dal dee faat, ci jamono ji yoon dal dina koy teg loxo laataa ñuy wel enquête bi. Ba tey ci lu ñeel xew-xew jamono ak garage Benteñe nag, lii xew ci yoon bi bu ñu ci waxul nag ñu bëri nag daañu fi jaaree jeex, ndax beneen accident boo xamante ni moo ngi amee foofee ca garage Benteñe bu ci tollook ñeenti doomi aadama ñàkk seenu bakkan ci saa si, gannaaw accident bi nga xamante ni si moo amoon foofee nag ca Tataguine bu juróomi doomi aadama ñàkk seenu bakkan. Bi la yoon nag foofee ca Benteñe beneen accident lañ fa nemmeeku, mu nekk nag mbir yoo xamante ni ci benn ay bés wala sax ñaar li ci faatoogum ci tali gi bari na lool, ba tax nag askan wi tàmbalewaat amal njàqare ci accident yi nga xamante ni tàmbale na waat nuyoowaat ci réewum Sénégal. Wax ba tey ci lu ñeel nag mbirum Asu Soxna foofee ca Louga, gannaaw ba mu ñàkkee bakkanam ca coow lu bari naka toppoon ci. Ni ki démb nag la ñu xam ne ni njobootu Asu Soxna moomee nag lépp la nga xamante ni si jàppoon nañ ko dal dinañ koy bàyyi, maanaam plainte ba nga xamante ni dugaloon nañ ko ngir rek a topp sage-femme yi nga xamante ni jàppoon nañ ne mbir mi ci seen loxo la soqee ko. Ñoom ñëpp nag nee nañu baal nañ leen, jéggal nañ leen te jël nañ lépp teg ko seen loxo lu borom. Loolee nag am gannaaw bi nga xamante ni si am na ci yenn ci médiation xamante ni dox nañ ci, mu nekk nag mbir moo xamante ni moo nga xewoon foofee ca Louga di faatub Asu Soxna. Waaye nag si jamono jooje ñi nga xamante ni ñoo ngàllo wàllu wér-gu-yaram ci Sénégal am na yenn ci daan yoo xamante ni tegoon nañ leen ko, waaye nag ñu ñeel ñi nga xamante ni ñooy njabootu Asu Soxna moom nee nañ daal lépp la ñu jàppoon ci mbir moomee nag ngir topp sage-femme yooyu dal dinañ koy bàyyi. Mbir yooyu nga xamante ni daanaka moo taxoon nag ñu bëri ci askan wi doon duut baaraamu tuuma ñi nga xamante ni si ñooy pajkat yi, ndax jàppoon nañ ne nag ab mer bu nekkoon ci ñoom. Loolee nag doon na li nga xamante ni kii di directeur hôpital Dalal Jàmm bu Guédiawaye di Moussa Sam Daaf xamle nag askan wi ak ñi nga xamante ni ñooy faj dara warta dox seen diggante, ab gis-gis ak waxtaan wu ratax rek moo xaw a xam seen diggante, donte nag jafe-jafe am na, waaye nag loolee dees ko war a waxtaanee bu loolee lépp mun a dàkk. Moussa Samb Daaf noonu la gisee mbir mi tey sàkku rek ci ñi nga xamante ni si ñoom ñooy faj ñu amaat beneen responsabilité, xam ne li ñu yor dafa sensible, te ñu amaat beneen gët boo xamante ni si noonu la ñu war a xoolee yenn saay malade yi nga xamante ni ñooy ñëw di leen fekk si ngir mun a am ak paju bu mucc ayib. Mbokk yi, jàngin jëf, as lëf la woon ci li nga xamante ni moom lañ leen indi ci xibaar ci tey jii. Lu mooy loolu itam ñu leen dig daje ëllëg ci beneen jotaay. Jàngeen jëf.